Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Te bàyyi ci xelu nit ñi ñuy dox. Lamb ji kañ la ubbi woon?
Kañ la?
Kañ la ubbi?
Lamb ji ubbi woon na presque novembre.
Le premier octobre.
Octobre, waaw, octobre.
Diggante Gora Sock, Mama Lamine.
Gora Sock, Mama Lamine ñoo ko ubbi woon.
Non, premier octobre ba mois de juillet, 7 mois, 7 mois. Ñaati mbër yu ndaw la ñu fi dagg?
Laurent Ndiago dem nañu dagg ko ba muy ñibbi.
Est-ce que dégg nga mbër bu ndaw taxaw di kaas wala mbër bu mag taxaw kaasal mbër bu ndaw? Te ñu ne ñoo jiite lutteur en activité. Mbër bu ndaw bi bokkul ci lutteur en activité? Ci la bokk wala bokku ci? Ñoom ñoo ñu toogoon foofu, licence ñaata lu ñu dakk? 10 000 francs. Ñoom Laurent Ndiago ba ci yaawu jaal, licence ñaata lu ñu dog?
10 000.
10 000 francs. Kon booy yooyu, lan moo tax kaasa lu ñu booy yi zuufa rek? Tant que dagguñu leen, kenn du leen dégg. Yooyu moo fi war a jeex te ñu bàyyi xeli nit ñi ñuy jéem a dox. Man, pour man, licence bi ñu leen di jaay 10 000 francs sax, c'est pas normal, jaaduwut. 50 000 francs wala 100 000 francs la ñu leen di war di jaay licence. Ñoom ñoo ñu toogoon foofu, ay lan la ñuy fay? Ay 80 millions, ay 100 millions. Lan moo tax mbër bu ndaw bi nga xam ne 100 000 francs lay fayeeku, nga koy ngay jaay mbëru 100 millions bi 10 000 francs, di jaay mbëru 100 000 francs 10 000 francs? Te ñoom des fois lu ñu ndekkee sax duñu ko xëy am. Seen yaay yeeg seen bàjjen yeeg lu ne dinañu ko taqale pour am 10 000 francs pour dagg licence. Lii fula ji dëgg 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 dëgg, saison ubbi na. Man mbër bu mag bi fayeeku 80 millions, di fayeeku 100 millions, damay jël sama 500 000 francs, xool ñaati booy ñoo nekk ci Ma dem bu ñuy affilier écurie bi, ma boole ko ak xaalis boobu ne nañu dagal booy yëpp.
écurie bi, moo daggal leen licence.
Mais lu tax ngay seetaan ñooñu? Lu tax bu ñu leen daggee doo wax? Bu ñu la daggee ngay doog di yuuxu, te li ñu la daggee yaa ko def, foo ko teg? Da ngay am retard une heure de temps. Am na ci mbër boobu bi passé retard une heure de temps am na ko.
Kan la?
Bi ma koy xool.
Kan la ci?
Balla Gaye numéro 2 wala li ko manqué bariwul. Minute bu ne 10 000 francs ci une heure de temps ñaata la? Nga ne xamoo lu ñu la dagge. Nga ñëwaat tëb miir ne xamoo lu ñu la dagge. Ak yeneen ak yeneen ëpp beeg ay ñoom seen.
Yaag Balla Gaye numéro 2 nu mu demee noonu?
Barke alxuraan aw ma ci kenn problème nga naan ay yaag.
Damay laaj rek.
Sëñ Mbaye, bàyyi li ngay def. Ni ma dale ci kaw ni lay dale ci kaw Tapha Tine. Li ñu wax ñoom ñëpp, Gris Bordeaux, Ama Baldé, teguñu ko fenn.
Moom Tapha Tine ko faral.
Que le meilleur gagne, ki meilleur gagne na muy Balla Gaye, ñu ngi koy félicité. Comprendre nga bu baax a baax. Bawol laa dëkk. Bawol laa dëkk. Mais damay wax ci ñoom rek te pareegu ma. Nañu jox ak yelleef mbër yu ndaw yi te di leen dimbali. Écurie yi ñu nekk des fois kenn feebar ci.
Am na solo.
Mooy dem fajul ji.
Am na solo, am na solo.
Nañu ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Am na solo.
Ménagère bi 50 000 lay dagg licence.
Dëgg la.
50 000 francs wala du ménage.
Promoteur bi.
Te di nga gis ménagère Ba 300 000 wala 400 000.
300 000 wala 400 000. Kon promoteur a gën a dee.
Te ñoom ñëpp duñu kaasal promoteur.
Promoteur a gën a dee de.
Sëñ Mbaye, déglu ma fii, li may wax dafa am solo. Duñu kaasal promoteur, duñu kaasal ménagère, duñu kaasal entraîneur.
Duñu kaasal mbër mu ndaw.
Ñu ci baree bare ci ñoom seen ay entraîneur, est-ce que xam nga ne ay gardien la ñu nañu ma baal.
Oh.
Maay wax de. Ñu ci baree bari seen ay mbër bu ñu leen toogalee sées entraîneur.
Maa ba dégg révélé de.
Barki Sëriñ Bamba may wax te li may wax daw ma ci kenn ku mu nekk
Yaa ngi toj kaas yi de.
Ñu ci bëree bëri suuru combat bu leen seen mbër, bu leen entraîneur bi toogalee sées, bu leen entraîneur bi toogalee sées ba làmb ji jeex, day gàddu saakam dem jël car rapide wala mu jël njaga njaay dem fa la fa muy garder. Est-ce que loolu jaadu na?
Déedéet.
Nga lekk sa ay millions.
Bàyyi waa ji.
Ménagère bi doo ko tudd, joxoo ko gët ga nga ko war a jox. Ñu bëree bëri li manager bi am sax duñu ko jox, dañu koy séddoo ak moom. Te moonte 50 000 la dag, yow mbër bi nga dag 10 000 francs di fayeeku 100 millions. Fan la ñu ko teg?
Fan lañu ko teg? Bu ñu leen daggee, kenn ku ne di wax. Nañuy kaasal mbër yu ndaw yi.
Am na solo, Mamadi. Dinañ ci dellusiwaat, président. Rapidement rek, parce que temps bi xoj nanu. Te gaa yaa ngi soobu te gaa Journée bi, innovation yeeg bis bi noonu la war a mën a demee.
Waaw, ci journée bi rek. Waaw, bés bi samedi lay doon, le 3 août. Arène nationale, ñu war cee mu war a dox ci diggante Samba Ndeleng numéro 2 ak Aydara. Am Siteu ak Thiatou Dalifort, Noiro Junior, Pape Socé. Papa Sow numéro 2, Léopold bu Rebeuss, Bekkaay, Jànkalaar Quench, Mbaytin Junior, doomu Jokkul ak yeneen combat yi ci ne yëpp. Léegi nag bés Non, bés bi daam ñu nu ci sargal.
Koo ko tuddee? Sargal kan ak kan nga ci sargal?
Parce que ñu nu ci Daam ñu nu ciy sargal.
Jégal micro bu tuuti.
Ñu nu ciy sargal, ma bëgg ci ànd ak promoteur yëpp. Parce que kenn werantewul ne police nationale, li ñuy daj ci làmb ak coono bu rëy bi ñuy daj ci làmb, ñoo fay njëkk, ñoo fay mujj. Te dama ko defoon 2019, gis ne boobu ba léegi kenn defaatu ko. Te ñuy son lool ci làmb.
Tey nga bëgg a sargal.
Dama bëgg spécial journée bi ñu Ñu sargal ci la police nationale.
sargal la police. Ci teg ko ci loxo kan? Commissaire Thiandoum wala commandant Thioune?
Commandant Thioune, mu teg ko ci loxol commandant, Non, la commandant Thiandoum.
Commissaire Thiandoum. Thiandoum.
Thiandoum teg ko ci commandant Saliou Ndaw.
Saliou Ndaw.
Commissariat central bu Dakar. Parce que itam gis nañu taxawaay yi. Te gis nañu jàppale yi, parce que fii ñu nekk rek du sécurité amul woon, kenn ku ne dina xalaat nooy demee sa kër.
Am na solo. Ak kan ak Keneen kan ko ci
Beneen bi mooy chaque jour du dee ren def nañu trois journées Dakar ak benn journée Bawal. Dañu bëgg beneen drapeau bi ñu sargal ci groupe Prési Production. Babacar mii ci la bokk. Mamadi mii bokk ceeg ñëpp ñi nga xam ne dañuy béggee Prési Production.
Man loo ma ciy génne?
Yow yaa ngi ci biir.
Ah waaw.
Waaw, ñu sargal ci Prési Production ak groupe am. Pour préparer saison prochaine, ñu ñëw ak yeneen innovation yu rëy a rëy yoo xamante ne nii dañuy jóg ci pas bi dem ci beneen pas, incha Allah.
Doo ci invité Balla Gaye mi këpp seeni reer keroog?
Waaw, Balla Gaye ñi ngi koy invité, mais ñi ngi invité balaa Balla Gaye Tapha Tine di invité.
Keroog gis naa leen ñu def 100% bool Assane Ndiaye. Prési Dieye Sène, ñoom ñëpp ñu àndoon, waaye reeni Bawol yi dañoo tuuru keroog.
Xam nga loolu nu naan Dëkk lu fa ñuul moo fa di ñàgg. Te macha Allah, Tafa ñi Waaw.
Ndeysaan. Mais ñu encouragé Tapha Tine nag. Muy ndaanaan.
Gis nga
Dawul ba daanu, mais daa bëre ba daanu.
Non, champion la.
Dafa taxaw bokk.
Di kii mbay guy gi moom itam ci combat bi mu waroon a bëree, di ko masawu, ne ko xela la na gën a liggéey.
Waaw, di ko masawu, ndeysaan.
Ah Waaw, Aline Sey mii nga xam ne moo doon mooy doon wax sànq.
Loolu war nañu sax.
Ah voilà, te daane Aline Sey mii doon wax sànq, du ma jóge woon ci Moussa Ndoye, xam nga kon mbay guy geeg Aline Sey combat bu neex la woon ci jamono jooju. En tout cas ñi ngi préparé di bëgg billet yi yomb na. 2000.
Billet yi ñaata la?
2000 la ak 5000.
2000 ak 5000.
Waaw.
VIP mooy 5000.
VIP 5000.
Mais pro yéen président, dégg naa mbër yi ay bloc jël leen di jox.
Non, am na ñuy joxe bloc, mais ñun même duñu lay jox bloc, dinañ la jox avance, dinañ lay tegal sa reliquat.
Yow combat bi 10 combat nga tëgg.
10.
Grand combat yi ñaata nga joxe cachet yi, ñaata nga fay?
Non, loolu c'est loolu suñuy.
Waaw, mais lu tax loolu duñ ko wax nag ñoom it ah.
Non, loolu suñu secret la.
Waaye génn leen ci ngeen ne nag.
Non, mbëri.
Président Diomaye daal nee na 4 millions 800 nangam nangam lay fay.
Loolu baax na de, man bu ma ko mën ñibbi ndànd de.
Ah mais waaw, buur 4 millions yi. Da ngay ñibbi.
Dama ñibbi ndànd.
Buur.
Waaye damay rek ba ñibbi am loo muur de, doo ñibbee noonu de.
Buur.
Moo fi dem.
Ma groupe Prési Production du ñu jógee le 4, le 3.
Waaw.
Dañu organiser benn safar bu mag boo xamante ne nii dañu ci bëgg a def retrouvailles familiales boo xamante ne nii, waaw.
Safar gi tamit war nañ cee wax, safar kañ la?
Waaw, la 11 la ñuy def ñun suñu safar.
Safar kañ lay ubbi sax?
Safar bi Le 7 lay commencé.
Weer def naa. Le 7 lay commencé, incha Allah.
Mais ñun incha Allah la ñu bëgg a def suñu safar def ci Fii ñu ngi koy defee école Malick Sy.
Yàlla na Yàlla yóbbu jàmm ak salaam. Ñu ci ndokkeel murid yëpp, macha Allah.
Bëgg ci invité képp ku ne Bawol ak képp kuy béggee groupe Prési Production, parce que groupe la boobu def
Li nga da ngaa ñaan Yàlla daal li nga jëlee ci làmb ji.
Waaw.
Bénéfice mu néew mu bare nga jël ko defaat ko ci safar.
Waaw, ñu def ko safar bu rëy.
Yàlla na Yàlla def ci réussite totale.
Jaajëf.
Macha Allah. Mamadi, ma bàyyi la nga def sa kàddu gu mujj. Xam naa kàddu gu mujj gi di nga ma defal benn parenthèse bu ndaw rek ci benn 30 secondes. Combat Tapha Tine ak ki nga xam mooy Balla Gaye.
Waaw, muy lu am solo, 2 juin 2013, 21 juillet 2024.
Ñaar yëpp nga jooy seeni réer këpp.
Waaw, Tee nga ma cee bañ a boole, Serigne Mbaye, man reporter laa.
Bu doon Kajoor man la. Keroog bi mu daanee Gris
En tout cas félicité, en tout cas ñu ngi félicité.
Keroog bi mu daanee kii de, nu mu tuddati, sama boy bi?
Garga 2.
Garga 2.
Waaw.
Keroog réeru ma jour boobu.
Bi ñu la dóoree nga këpp.
Bi ma dóoree ma këpp. Bi ma Doudou Sané dóoree ma këpp, réeru ma jour boobu.
Kajoor moom du gaaw a bëri mbër.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Bu leen reyee te bu leen daanee
ak Siteu, ak Siteu, bébé Siteu. Barki dem dañ koo daan. Yàlla ko Yàlla yërëm.
Wóorul te nga daan leen ñu rey la.
Doy na waar de.
Doy na waar de, mais lu am solo la. Combat la boo xamante ne combat bu neex la toujours. Ba tey psychologie la ko Balla Gaye numéro 2 gagné 2013 ba 2024.
10 ans.
Combat bi Balla Gaye nga ko gagné ci premier signature contrat. Lu garaaw laa lay wax.
Premier signature contrat.
Premier signature contrat bi, combat bi door taxaw, premier face to face bi ñu def ci la ko Balla Gaye numéro 2 gagné.
Mooy ba mu yuux maanaam ko da ngay génne stress.
Non, loolu du premier bi. Bi combat bi taxaw laa lay wax.
Bokkut ak Ah, combat bi ñuy taxaw.
Plateau TFM.
Ok, luñ fa wax?
Très bien. Balla dafa ñëw simple, sol blouson, ñëw toog, indiwul dara. Tapha Tine ak ñi mu àndal ñëw indi seen ay galaaj wis foofu yëpp, lal seen ay perkaal ak ay affaire ci siège beeg ay affaire, def seeni affaire yëpp ba mu naayis. Balla Gaye ñëw toog ci siège ba.
Siège bi ñu lalo.
Galaaj yi ñu def ak perkaal bi ñu laal ak lépp.
Ci la Balla Gaye ñëw.
Balla ñëw ne faax toog ci. Ñoom ñëpp ñëw ñu jaaxle, ñu ne Balla waroo toog fii. Balla jóg bàyyi leen, dem ci siège am toog. Lépp mu ngi dox ci seen maay. Lan lañu maayen, lan la ñu indi? Galaaj la ñu daane woon 2013, du ñu daan ci galaaj bii. Loolu la ñu indi. Looloo tax ma ne la Balla nga ko gagné ca premier signature contrat ba.
Da leen signalé gàllaaj daal.
Loolu la ñu def ci seen bopp.
dem liggéey ci Doole.
Loolu la ñu def ci seen bopp ba yegg si fii ñu yegg si.
Cey.
Bàyyiwuñ ci xel. Waaj nañu combat bi, mais waajuñu Balla. Te Balla li mu gën a tële ci la daan Tapha Tine.
Yow, si c'est à refaire tey jii, bu ñu ko doon defaat, yow en tant que reporter ba pare nga dëkk Bawol, nekk spécialiste comme ni nga koy waxee nii, lan ngay conseiller Tapha Tine?
Non, bu ne dëkk Bawol, doon nitu làmb di kii ci làmb.
Waaw, doon nitu làmb bokk.
Waaw.
Nga baal ma.
Li Li may conseillé Tapha Tine, mu dem jàngi Balla, xam li Balla tële ak li mu man, mu fexe ba tëj li Balla man, dox ci li nga xamante ne moom la Balla tële.
Lan ngay conseiller Tapha Tine? Mais mais Bamba, est-ce que Tapha Tine, nan ma baal nag ci kàddu gi, sama gis-gis la.
ànd ci ak ñi nga xamante ne ñoom la liggéey. Waaw.
Est-ce que psychologiquement Tapha Tine ñeme na Balla?
Non, man du ma jàpp, du ma gis ne Tapha Tine dafa ragal Balla, déedéet, gisuma loolu. Ñu bëree bëree nga koy wax, mais gisuma ne Tapha Tine dafa ragal Balla. Waaw. Ragalul Ragalul Balla.
Loolu yow.
Day préparer combat bi toujours te du préparer Balla. Balla il faut nga préparer Parce que li nga xamante ni moom la gën a tële moom Balla te daan ci Tapha Tine.
Loolooy wax ji.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.